Lay nuyu bu baax.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu mboolem téléspectateur yi ànd ak MMD Média.
Wax mu nekk lu am solo. Li ñu koy commencé dina ci bokk édito bi buñ ko waxee ci lu soxal wàllum suukar, manqué na wala manqué wul. En tout cas réalité bi am ci peut-être borom boutique yi, ñoom li ñu wax ak directeur bi yor wàllum commerce foofee ca Saint-Louis moom, en tout cas bokkul. Ñoom ñaar, kan moo ci nax sénégalais yi?
Bon, kii naxaate mooy kii téye suukar bi. Nga xam ne moo ne ci diggante production bi ak consommation bi, muy commerçant bi. Mais ki ñuy nax aussi mooy état bi xamul li xew. Parce que bu fekkee dañuy wax ne suukar manqué na, du ay preuve ci nga xool ni stock bi am na. Naka jekk bu ñuy déclarer ni am na lu manqué, day fekk am nañu stock bu doy bu am Sénégal. Mais système bi fi nekkoon, ñoom ñoo permettre ay nit ñu contrôler benn espace, benn commerce boo xamante ni bii saa bu leen neexee loola am, bu leen neexee loola manqué. Contrôle boobu bokkoon ci système bi et moo tax ma ni le système est toujours là. Parce que ki nga xam moom mooy jiite commerce bi ci diwaanu Saint-Louis, bu demee Compagnie sucrière sénégalaise, ñu wan ko stock ba noppi, xamal ko ne am na stock bu am Dakar, d'accord. Mais ki am xaalis bu mën a génne banque jënd benn stock te moom mooy jaay ba noppi mën ko garder. Foofu la affaire bi nekk, foofu la coow bi nekk. Moo tax fokk ñu procéder. Tey li ñuy wax lépp suukar manqué na, boo demee Exclusive ñu jaay la suukar. Boo demee Auchan ñu jaay la suukar. Donc ñan ñoo am problème mu suukar? Mooy man, yow ak sénégalais bi nga xam ni day dem di jënd sucre ci boutique bi nekk ci koñam. C'est-à-dire que Tahirou Sarr mos na ko wax, ñu koy sàggane, njëg gi ñuy jaayee consommateur bi fii Sénégal, ci ay groupe WhatsApp lañ koy contrôler. Ci ay groupe WhatsApp lañ koy contrôler. Marchandise bu leen neex dañu koy yokk, bu leen neex dañu koy wàññi. Te am na ci ñoom ñoo xam ni mënoo fexe fexe ba du ñoom ñooy contrôler loolu. Bu ñu ko waxee nag, ñu daal di def discrimination, ni dañu cibler les Guinéens ou dañu cibler les Mauritaniens. Tel n'est pas le cas. Fii cible amu fi. Mais commerce dafa am ci ay loxo yu mu nekk. Saa bu leen neexee ñu téyel ko consommateur ba nga xam day daw bay bëgg a dee soog a am suukar. Loolu nag mënut a ñàkk ay sanctions. Commencé woon nañu ko bi nguur gi bees gi ñëwee, ñu reculer parce que am na yoo xam ñi meetuñu ko woon. Mais ci seen ay démarches foog nañ ni ku fi nekk jiite nguur, ñoom mën nañu laa def ci seen poche. De ce fait que ñoom du ñu am benn tiitaange ci def lépp lu leen neex. Defe naa ne loolu problème la boo xam ni war nañu jël seeni ay responsabilités pour saafara ko le plus rapidement possible. Te loolu li muy wane tey mooy système bu mu ngi fi, te loolu war na dakk, Khalifa.
Voilà, justement mu ngi noonu, mu nekk lu ama am solo en tout cas.